Dinañu bare wax nag ni leen bu leen jàppe ni man mi wax boroomu xam-xam laa, dinaa leen ko wax ba tàyyi. Man jaaykatu jën laa, ku ne xam na ma ci tefes yi. Man tefes yi laa dëkk di jaay jën, mooy sama mbir. Du ma kaang, du ma fóore, du ma boroom xam-xam. Sëriñ bi daal lim ma nii dal ci saam xel dinaa leen ko wax, bu taxawee ma taxaw, waaye du boroom xam-xam, du ma boroomu jàng. Kon bu leen séentu ni boroom xam-xamay waxtaan ak yéen. Awma it ak wilaaya wala maqaama wala daraja, yooyu yëpp dara nekku fi. Lenn daal wóor na ma ni sama xol daal bëgg Sëriñ Tuubaa rek moo ci nekk. Moom xat-xat loo fekk keneen. Waaw, loolu daal mooy li ne fi man. Ku leneen ne fi yow it, man looloo ne fi man. Almarhu ahlamu bi nafsihi, nit nag moo gën a xam boppam. Man wóor na ma ni bëgg Sëriñ Tuubaa rek moo ne fi man. Lépp lu may wax wala ma di ko jëfit, boo déggee ma di ko wax wala ma di ko jëf, di ko aj ci sëriñ bu mag bi. Boo gisee may moytu joxe yeeg yooyu, loolu ni ko waa ji waxe taxuma jóg. Daanaka xaalis ku ko bañ ku dul Sëriñ Tuubaa nekku fi. Bëgg naa xaalis, waaye nag ba gën ca man moo ma gënal. Ba gën ci man mooy ban, dinaa leen ko leeral. Ndax xam nga nit ñëw, murit dañoo baaxoo di joxe, te daanukat bu daanoo di joxe nga tere ko joxe, day mel ni yow da nga maanaam da ngaa ñàkk teggin, wa illaa da ngaa xeeb lim lay defal, wala da ngaa naw sa bopp, wala da ngaa am ba giijal. Yooyu yëpp nara nekku ci man. Dinaa leen ci leeral nag li tax may daw xaalisu donga yi. Sëriñ Fall ba mu nuy wàcc ci Naylul Maraam 1948, danoo dénk nun. Waruma ko woon a wax sax, waaye daa ko wax ni Seydou waxee, bu ma ko waxul day nuru leneen. Sëriñ bi dani ndax nga def ca ndox su néew, def ca saabu bu bari di yëngal. Ma ne ko mu fuur. Mu ni ngay yëngal, ma ne ko mu fuur. Mu ni ma ngay yëngal, ma ne ko mu fuur. Mu ni ma neel jëppét, ma ne ko jëppét. Sëriñ Njaxat Seen ma ma fa yóbbu woon, du ma feeñal Sëriñ Ceerno Jaxate sama sëriñ ba ma fa yóbbu woon, jébbal ma ci moom. Mu tërimee bañ dem wàcce néeg ba nu mujjee feteñ ca biir néeg ba la sëriñ bi toog yor yorub altine di wax ak nun lii may wax 1948. Kon man xëy na Ndakaaru ñu ngi may door a xam, waaye yàgg naa ci murit gi tuuti, ndax jànge ci murit gi laa jànge, ci laa tërbiyoo li ma jàng ko si néew. Waaye lii sama métier mooy jaay jën. Sëriñ bi nag ni ndox su tuut nga def ca saabu bari di yëngal. Ba mu ne di yëngal ñetteel ba, ma ne ko muy fuur, mu ne deet, neel jëppét, ma ne ko jëppét. Mu ne nga bay say loxo nag, doo wuti ngelaw, doo wuti ngelaw ne am naa nag ëf rek. Sëriñ Fallu fëggee loxo yi ni ëf. Mu ne na ngeen moytu addis. Xëy na booba xam na ne xëy na baaxu sëriñ bee tax mbooloo di ma wër may wax, waaye man du xam-xam. Xëy na loolu sëriñ bi doon wax daa gisal lu dikkagul. Mu ne mbooloo murit da ngay gis borom sagar yu tilim, gis borom mbubb mu woyof te fees dell ci Yàlla. Ngay wax nag ba Sëriñ Tuubaa leeri jalaal yaak jamaal yi dugg ci dënn ba attandi ko, mu ni jànjang daalaw dindi dépense ba wante poosam jox la nga lekk ko, defe ne am nga nag, mu nga lay gondi, mu ngay jël la nga am. Damay bañ ku jël man li maama gus néew moo tax ba ñu ma xaalis, waaye xaalis bi murit yi joxe moom bu ñu ma ko joxee it wocceel leen ko fa. Loolu na ngeen ko xamee noonu. Kon nag ki ñuy bëgg a waxtaane waaw, li ñuy bëgg a waxtaane waxtaane nanu ko tuuti, waxtaane naa ko sëñ àll ak ñu ma ànd leen keroog. Dama leen nu ngeen bëggee waxtaan wi, ñu ne sant la ñuy wax. Ma ne ko waaw kay, li ngeen bëgg moo am solo, ndax wa sukkur baabu saydi wal ma'muli. Sëriñ bi ne bunt mooy buntu, ne sant mooy buntu faju aajo, ne bunt sant mooy buntu ndolleen, ne sant it mooy buntu loo mébét ci Yàlla am ko. Kon ci sant la ñuy waxtaan. Nun nag danoo baaxoo li ñuy wax ci sëriñ bi dañ koy teg ci arafam rek, ndax nun xamuñu dara. Te damaa gis fu bari fu sëriñ bi bind ni mag bu fekkee lu mu wax da koo bind, booy nett li waxam teg ko ci li mu bind. Te man gisuma sëriñ bu mag bi, ndax 1930 la fi jógee. Kon nag man li mu bind rek, waaw, man daal ci loolu laa nekk, te ci fu wóor laa ko tegit, ndax moo wax loolu. Kon li ñuy waxtaan ci sant, waxtaan wi bu fekkee Yàlla may na nu wér ga ak yaatu ga ak dogal ba dëppoog nanu ko bëggee, njëlbéenu wax ji ni Sëriñ Tuubaa gën a selle ku ñu bind. Bu ñu jógee dal di dugg nag, ndax sant mi ngi tegu ci sellal. Indi nag sant yi nu Sëriñ Tuubaa bi mu sant Yàlla ba nun suñu faju aaju dugg ci biir. Mu waxee ni wóor na ni murit buy lakk amut moom, te sant yi nu Sëriñ Tuubaa tax. Bu ñu jógee ci loolu nag, barkeelu tuuti ci ñaraw ca gànnaar di 52 aalim ma tànn ca kenn wala ñaar wax tuuti lu mu wax ci Sëriñ Tuubaa, ndax seede nit ku ñuul ci ku ñuul doyul. Dañuy wax ni nit ku ñuul bëriwul xam-xam, waaye nag ñaraw ca gànnaar koo xam ne dafa nekk aalim, Te mooy ku xam téere yi, nekk haarif, te mooy ku xam Yàlla, nekk habit, te mooy ku musta moy, nekk warihu, ku musta dugg ci lënt, nekk taqiyu, koo xay musta laal tere yi, musu koo jigeñ, ba nekk sërif, askanoo ci yonent bi, ba noppi nag wëlbatiku di tagg, nekk afis, te mooy ko wattu Alxuraan, ba noppi wëlbatiku di tagg Sëriñ Tuubaa nag yaa gën ku ñu bind ba da rasulillahi, loolu doy na. Kon mu barkeelu ca loola, tëjee ko nag tuuti ci liggéeyu Seex Ibra bi nga xam ni laa ilaha illa ana, laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa anta, laa ilaha illa Allah. Waaw. Mën da ñàkk, bàyyi ko rek. Mën da ñàkk, bàyyi ko rek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أهل الحمد والثناء المنفرد برداء الكبرياء المتوحد بصفات المجد والعلاء المؤيد صفوة الأولياء بقوة الصبر على السراء والضراء والشكر على البلاء والنعماء، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء وعلى أصحابه سادة الأصفياء وعلى آله قادة البررة الأتقياء وعلى خديمه الذي بخدمته أنقذنا الله من زمرة الأشقياء وأخرجنا من جملة الجهلاء. حيث قال: يدي مذ خدمت المصطفى ذات رفعة عصمت من الأعداء ورهدي وسفي. كفاني إلهي بالنبي المكر والسقا وسافي فيوض الله في القلب سوقري. صلاة محروسة بدوام عن الفناء ومصونة بتعاقب عن التصرم والانقضاء. أما بعد، فإن محاضرتنا اليوم تدور حول الشكر، لأن الإيمان نصفان، نصف صبر ونصف شكر، وهما أيضا وصفان من أوصاف الله تعالى واسمان من أسمائه الحسنى. إذ سمى نفسه صبورا وشكورا. فالجهل بحقيقة الشكر والصبر جهل بكلا شطرتي الإيمان. قال تعالى حيث قرن الشكر بالذكر: ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقال أيضا: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وقال أيضا: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. وقال تعالى: وسنجزي الشاكرين. وقال: إبليس عليه لعنة الله ولا تجد أكثرهم شاكرين. وقال تعالى: وقليل من عبادي الشكور. وقال أيضا: بلدة طيبة ورب غفور. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, maanaam bala ñoo dugg ci waxtaan wi, ñu laal tuuti ci muñ, ndax kiy sant mooy doon ki muñ. Sëriñ Tuubaa ne boo muñul doo sant, ndax ki ñàkk muñ bu xiiwal gi baree day dal di beew dugal ko ci lu warul, kooku santul. Ki ñàkk muñ bu ñàkk gi taree da koy yóbbu ci ñànki ba mu wax ci Yàlla lu warul, kooku itam ba day santul. Kon sant mi ngi tegu ci muñ. Kon faawu ñu laal lu mat ay 10 baat ci muñ, door a dugg ci sant mooy lan. Muñ ñi ngi ko xalaatee ci ñetti mbir yu ñu toftale. Benn bi xilmun lañu koy wax, bi ci des xaalun lañu koy wax, bi ci des fi'lun lañu koy wax. Maanaam xam-xam ak aw melo ak jëf. Xam-xam boo déggee mu wax ko fii, jubluwa ci xam-xam mooy gëm gu ànd ak wóolu. Ki gëmul Yàlla, wóoluwul Yàlla, du sant Yàlla, lu mu am danaa sama sens la. Sëriñ bi nee na gëm ñu ngi ci jublu dëggal. Dëggal gi mooy lan? Xam ni bàkkaar tooke la joo xay ni day alak. Wóolu googu ñu ngi ci jublu dëggal ak dindi sàkk ci sa xol, ni leeru gëm day leeral xolub murit bi. Gëm Yàlla ak gëm yonent bi ak gëm Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax sëriñ bi moo wax ni: xibtu anil akwaani bil mukawwini, waxat maha bil Mustafa talawuni.
Moo waxaat ni sahadani tuluu samsin fi nasar ila nujuumi fi samaai wal qamar. Kon nag bu nee sahadani tuluu samsin fi nasar ila nujuumi fi samaai wal qamar, kooku wax la. Sahadani dëdduloo na ma. Ñu ne ko lu la dëdduloo? Mu ne tuluu samsin. Kon tuluu mooy faayili sahadani. Faayil ji mooy tuluu samsin, fenkuk jant. Néewul tuluu samsi, fenkuk jant ba. Dani fenkuk jant rek day dëdduloo na ma. Ñu ne waxu naaga am, mu ne war naaga samsun aaxara. Kon jant bi ngay gis beneen jant nga foofa. Xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya muy ñaari jant. Benn bi moom ñëpp gis na ko, gumba yi sax bu jant bi tàngee danañu yëg ni tàng na ci seen yaram. Te Sëriñ Tuubaa gis naa fu mu bind ni ku Yàlla dimbalee ci àdduna nga gumba war ngaa sant Yàlla bu baax, ndax am na kër gu ci àjjana duñu ko jox ku dul gumba ya. Yàlla nee na daa leen a xañal li gën a tedd ci yéen muy bët yi, kon feye naa leen lii, kenn du ko mos ci njàccaay. Mu ni saxaada nii dëdduloo na ma tuluu samsin fenkuk jant, mu nakkiral ko ni fenkuk jant, néewul jant ba. Kon bu nee fenkuk jant nakkira mooy lu ñu fakk, mahrifa nag mooy lu ñu xam. Loolu defe naa duma ci dugg. Mooy naat ak mën xóot, naat day topp mën xóot ma ci ñeent yu jóge ci 10, kii dina topp ci ñett yu jóge ci juróom. Waaw, boo ko jéemee lijjanti foofu day jeexal waxtaan wi, te loolu taxunoo jóg. Waaye naat ak mën xóot ñu jàng naxu xam nañu mooy lan. Waaw. Mu ni saxada nii tëdd dëdduloo na ma tuluu samsin fenku jant fi nasar ci xool. Ñu ne ko ci xool fan? Mu ni ila nujuumi ci biddiw yi, fi samaa yi ci asamaa, wal xamar ak weer wi. Mu ni biddiw yi ni weer wi ni jant ba. Seetal waxin yi, dani biddiw yi ni weer wi ni nag jant ba. Biddiw yi 120,000 ak 24,000. Loolu la téere ilmu nujuum yi wax. Mu matta fi sar ilmu xan na ñu di ko wax suus yi, ku ko jàng defe naa di nga gis loolu ma wax. Biddiw yooyu sëriñ bi ni xooluma leen. Mu ni weer wi it xooluma ko. Loolu mooy lan? Weer du benn lay doon ci asamaaw, te weer amul ak leer, ci leeru jant bi lay gisee. Kooku mooy lan? Aw léebu la ci waa bayaan yi, wala léebu la ci waa tasawuf bokk. Waa tasawuf dañu wax ni weer wi léebu Yàlla, da leen wax ni wàlliyu xut samaan benn lay doon ci jamono. Sëriñ bi ne bi muy dem ci géej gi, bokk na lu ko tax a dem ci géej gi, amatul dara lu muy dolli ko, waaye ku toog ci jalam bi yaay xut bu samaan, loo wax Yàlla def, moo ko tax, bokk na ci lu ko taxan di dem. Te lii ma wax, ku ci am looy sikki sàkka, mën ngaa dem ci téere bi ñuy wax mañ ma, mën ngaa dem ci téere bu ñuy wax Nuuru Labsaar fi manaaqibi Ali bayti nabil Muxtaar, ci bunt yu mujj Sëriñ Tuubaa bindi ko. Kon waxi jàmbur dina doy seede ci sëriñ bi, ndax nit mënta seede boppam. Mu ne kon jant ba dafa fenk ci man. Jant ba kon aqiqatul muhammadiya waxu ko, aqiqatul ahmadiya, maanaam aqiqatul nubuwatil muhammadiya, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dëgg dëgg jëmmi yonent ba. Maanaam boobu la naa xibtu anil akwaani bil mukawwini waxat maha bil Mustafa talawuni. Génn naa lu ñu bind, nekk ci aji bind di sama digg ak moom amul teqale. Loolu sëriñ bee ko bind. Xibtu fàddu naa anil akwaani, kaw nu taxumaa jóg, ñooñu sama dara am naa lu ñuy déedéet. Mu ni seggaat ko génne 25. Mu ni 25 ñoom la ñu tudd ci Alxuraan. Ñooñu ñu tudd ci Alxuraan nga xam ni ku dib jullit war nga leen a xam ne ñooñu taxuñu maa jóg. Saam nawle dee nga fa, waaye nekkul ci ñenn ñi ca bari ci ñoom. Mu ni boo ko seetatee Muhammadu Nuuhun wa Ibrahimu kasaaka Isa ruu wal kalimu. Mu ni segg naa 20 sànni, 25 a des. Ne 25 yi de, mu ni 25, segg naa 20 sànni, segg naa 20 sànni, desal juróom. Muhammadu Nuuhun wa Ibrahimu kasaaka Isa ruuhu wal kalimu. Man ngeen koo seet ci téere bu ñuy wax Mawaahibul Quddus. Sëriñ Tuubaa moo was a liggéey téere tudde ko carte d'identité Yàlla. Ku bëgg a xam nu Yàlla mel, ci téere boobu la ko bind. Téere bu jafeñ la nag. Téere boobu ca la wax loola. Mu ni juróom ñooñu, ñeent ñi taxuñu maa jóg, matuñu ma saxi dongo. Kon kenn na ci des. Kon Muhammadu Rasulullahi ngoog. Mun nag sahaada nii waxi sëriñ bee jafee dégg. Kon nag sahaada nii ngoog, kookoo ko dëdduloo nag. Mu ni sahaada nii dëdduloo na ma. Kon jant boobu muy Muhammadu, Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, haqiqatuhu dëgg dëgg jëmm ja fa ñu ko denc ca adratu Quds. Dëgg dëgg jëmmi Seydina Muhammad la ni fa ñu ko denc Nee na moo ma feeñu sol may leer ba ma ne kekk muy man may moom. Moo tax nag yonent yooyu li ñuy bari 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 ku ma matub dongo nekku ci. Mas ngaa dégg wax jooju? Ku mel ni Sëriñ Tuubaa amul. Kon koo dégg muy wax Sëriñ Tuubaa ko gam-gam leeku tariixa, sëriñ bi liitalu ko dara ci boppam. Leer na saxa dañuy dëdduloo na ma tulloo usam sin fenku jant fi nasar ci xool ila nujoomi ci biddiw yi fi samaay ci asmaa wa xamar ak weer wi. Weer wi nag lu tax mu ni wenn weer? Weer li mu ci jublu xut bu samaan benn lay doon ci jamono. Mu ni benn xut bu samaan amuma ak moom affaire, ndax xut bu xawsu ki nga mooy xut bu laqataa bi di xawsu samdaani di saahibul madadi rabbaani la si yaaxusu bi rububiyatillaahi wa bi uluhiyatihi wa bi jamaalihi wa bi jalaalihi wa yaaxusu min jamaali rasulillahi wa yusu man yasaa. Ne kooku laa ne ku toog sama jal bi moom ngay doon. Kay xuus ca màggu Yàlla ga, bëtt ca leere cib sañ-sañam, walbatiku dugg ci jëmmi yonent, tibb ca taare cib sañ-sañam, wëjj walbatiku ni cëpp nag, ndax bu wàccaaree jalaal ku ko xool da ngay yàqu, doo ko mën a xool, da ngay tépp. Moo tax muy muure jalaal ji ci jamaal rasulillahi ba mënees koo gis mu jëriñ ci moom. Kooku mooy xuslatun fi xultatin wa xultatun fi xuslatin, def naa ci benn band. Wa xuslatun an suyooxin bil isaaraati, genn wàll woyu def naa ci juróom-ñetti band te jeexul. Mu ni kooku kon sëriñ boobu laa ni moom la ñuy bëgg a waxtaan. Moo wax ni la kon bala ngaa xam dara ci Yàlla, nee na da ngay am xam-xam. Xam-xam bi lay lan? Gëm gu dëggu. Sëriñ Tuubaa ne sahida lillahu bi anni mu'minu wa muslimun wa muhsinun wa mutminu. Nee na seerees kenn doyu ma, Seydina Muhammad sax seedaloowu ma ko, Yàllaa taxaw seereel ma boppam ni yow de jullit dëgg nga, ku rafetal dëgg nga, ku ci sax dëgg nga, te ci nga nekk ba ku ñëw ci yow defar. Ne loolu Yàlla ma ko seereel boppam. Mu ne nag kon gëm googu ak wóolu googu mooy tax nga dëggal. Ne dëggal googu moo lay indil ak dogu. Ne dogu googu nag moo lay indil leer. Ne leer googu nag mooy tàkk ci sa jëmm di royaat ci xoli murit yi nag. Ne bu tàkkee ci ñoom nag mooy taaluk cofeel ci ñoom. Ne coon cofeel googee mooy royaat nag ci seeni cër, tudd lafsul iraadati. Nga ne ana muridun, fëgg sa dënn. Nga xam ne murit yi bëgg doon mu tax nañu wut maxtamu yooyu sol ko ngir bëgg bu ñu jub ñu xam ne murit la. Waaye kat da ngay gis keneen naa man de duma murit, waaye kooka dàqal rek, am naa fi ngoog, duma murit waaye wóorul, am murit laa waaye wóorul, dooralu murit rek waaw. Doon murit rek. Bu sawaraw cofeel woowu tàkkee ci yow, ci sa xol ba royaat, ba taal murit gi ci saw yaram, yëkkati yitte ya, sawarloo cër ya ci liggéeyal Yàlla ak liggéeyal yonent bi, te mooy Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Ndax moo ne doon naa warastu rasulillahi bi jamiil anwaahi. Sëriñ bi ne doon naa yonent bi ci mboolem wàll ya, 100 000 ak 20 000 ak 4000 wàll ya nekk ci moom, bu ci mu sédd jëb yonent muy bëngee defe ni borom jamono la, ne yépp laa doon, benn suudul. Leer googu nag nee na moo ma niital wari duniyaa, moo tax ma dëdd ko. Moo tax mën a aqbalati dunya ilayya xablu wa bihtuha fa saala anil kablu wa ba'daha anniya adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'daha li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni wa kullu ma akunu santifaayi bihi min addunya la daan tifaayi fa innahu yakunu saadan lil jinaan. Nee na kon moo lay wax ni booli ceeb yi ngeen di lekk ak mbasañ yi ngeen di paase, lal yu nooy yi ngeen di tëdd ak avion yi ngeen dugg yëpp, neeb yóbbal la bu jëm àjjana du dog mukk. Sëriñ Tuubaa ko bind ndax moo ko liggéey. Nun dañuy añ, sëriñ bi daa liggéey ba rek bëggu ci dara mu jox nu ko, nu koy añee. Du nun sëriñ bee de, du nun sëriñ bi la. Kon muñ nag day nekk ñeenti xaaj, dama koy tënk ci gàttal rek. Muñ gu ñu tuddee sabrul haadi lii na muñu way maandu ña. Sëriñ Tuubaa ni bokkuma foofu, man bokkuma ci ñi maandu. Dégg jooju wax neexutu dégg de, dafa woyof lool ci maqaamaam. Ndax ku maandu mooy bàyyi fa la nga moomul rek, ñu dal ni diw de maandu na, mu ni bokkuma foofu man. Ñooñu isaa asaabahumul baxyu fa hum yantasiruna fa jasaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha, loolu Alxuraan ko firil boppam. Mooy gaa yi jàpp seenu njàmbur, waaye ku leen wokk nag ñu wokk la. Sëriñ Tuubaa ni man du ma feyantoo, kuy nekk Xaadimu Rasuul doo feyantoo, ku la jëkk a tële du la gàttandu, ku lay dimbali du feyantoo ak yow. Kon bokkul foofu moom. Boo jógee foofu, wa sabrul mutawakkiliina mooy muñuk way wakkilu ña, ña wakkilu ci Yàlla. Ñooñu mooy fasbir ala ma yaquluuna ak wala nasbiranna ala ma asaytumuna wa ala llaahi falyatawakkalil mutawakkiluuna wala wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Yooyu sëriñ bi ni foofu baax na loolu, waaye bokkuma foofu man. Te kooku muñ kat maam suñu Ibrahima ak ñoom ñëpp foofu la ñu ne, waaye sëriñ bi bokkul foofu de, jàll na. Kon du nekk Xaadimu Rasuul. Déedéet, Xaadimu Rasuul yonent bi fi mas a ñëw moom nga bëgg di. D'accord nañ, ñëpp juboo nañu, ñëpp juboo nañu yonent bi gën ci mbindeef.
Waaw, yilimaan joomul lay mas nga koo gisa, directeur bu amul adjoint mas nga koo gisa. Xaadimu Rasuul nag mooy adjoint yonent bi ci kaw suuf. Waaw, kooku nag moo tax ñoo ñëpp wut nañu ko waaye amuñu ko. Kon sabrul mutawakkiliina moo tolloog loolu nga xam ni dañ lay wax daal ngay muñ, di muñ rek ngir xam ni Yàlla dina la fayul. Yaa ngi muñ, doo fayu nag yow, waaye nag bu Yàlla fayoo it doo ci mer. Sëriñ bi ni nekkuma foofu. Xam nga kooku moo tane kee, waaye nag am na ku ko tane. Sabru raadina, maanaam muñu way gërëm ña, mooy koo xam ni dafa muñ atte yi, muñ na atte yi. Te kooku mooy ki nga xam ni li junne di wax ni doxe ci àdduna jëm àllaaxira lu yomb la cib jullit, te lu doyadi la cib jullit. Doxe àdduna jëm àllaaxira, ab jullit la di xotti daax rek ba ba ngay dee, maanaam di tooñ di tuub rek, donc yomb na. Mooy ki doxe àdduna jëm àllaaxira. Waaye nag tong, maanaam tongu bindeef yi, tongu bindeef yi ci wàllu Yàlla lu tar la, jafeñ na lool. Am nañu ko man bàyyi ñëpp, bàyyi daraja yi, bàyyi coow li, bàyyi xaalis bi, bàyyi xiiwal yi, jublu ci Yàlla rek. Ñu nekk muhtasiloona, ñu beru, nga xam ne ñu ngay def lixtikaafa yooyu, dëkk ci jàkka ya, di julli ak a woor, di xiifal seen bopp, waaye tax Sëriñ Tuubaa bokkul foofu. Mu ni dox, te ko kat mooy sëbul mu tax ci ne muñu ña ragal Yàlla. Mu ni dox nag, maanaam doxe ci sa bakkan jëm ci Yàlla, kooku moo jafe. Te Sëriñ Tuubaa foofu la doxe nag, doxe ci sa bakkan jëm ci Yàlla, doxe ci sa bakkan jëm ci Yàlla. Maanaam sa bakkan nga rey ko ba mu dee wet. Leer na ci bande jëwatu ma def, ku ko déglu danga ko dégg. Maanaam boo ko seetloo dafay mu ne ni jël naa ci àdduna sama bi yóbbal jëm àllaaxira. Yàlla moo wax ni ibtaqi fi ma ataaka laahu daara laaxirata wala tansa nasiibaka mina dunya. Maanaam wutal yóbbalu àllaaxira ci àdduna mii te bul fàtte sa cër nag. Maanaam na nga def ba mel ni moom la yonent bi firee ni ihmal ataaka annaka laa tamuutu abada. Waxmal li dunyaaka ata laa tamuutu abada, waxmal li axiratika ataaka annaka tamuutu xada. Mu ni jëfalal sa àdduna ba mel ni dañ ni doo dee mukk, te nga jëfal sa àllaaxira ba mel ni suba ngay dee lañ la wax. Loolu la sëriñ bi jëfee. Maanaam jëfalal àdduna, maanaam fàggul xiiwal yu baree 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 bari ba mel ni dañuy doo dee, ndax lislaam a ko dégle. Waaye aqiiqa nag nee na dëddul xiiwal yooyee ba mel ni dañ ni suba ngay dee te nangu nu lew. Noonu la sëriñ bi def. Moom jàll na loolu, mu ni foofu defin la, waaye defewuma ko noonu. Mu ni sabru alal muhaasabati wal isqaa ilay wa ukuful hammi alayhi, foofu laa nekk man. Régler bakkan yi, mu wóor la ne benn bakkan mosulaa fekk di xalaat lu dul Yàlla. Benn noo rek mosoo koy noyyi fekk la ngay xalaat lu dul Yàlla. Waaw, foofu la Sëriñ Tuubaa nekk de, foofu laa nekk. Ne damaa jox Yàlla xaqiiqatul hubudiya, mu xool ma bi xaqiiqati rubudiya. Ne fa jaraa bayna naa ixlaasun kaamilun. Ne wa bi saaliku uslihul hibaada, maa yéwénal jaam ñi. Wa bii rabbi ya rabbi sawil buhdi wal xurba. Ne ku jege ku sori, ku bañ a ku nungu, ku jëriñu fi nga. Waaw, ndax moom sabrul muhaasabati dafa régler roo yi, dafa régler noo yi ba noppi, wal isqaa ilay, jëlum noppam dékk ko Yàlla. Nee na bu fekkee ni dafa am benn wàll boo xam ni dafa jël doomam tërbiye ko bay seet ba xam mat naam déet, mu dajale jigéen ñu rafet, jox leen robb yu gàtt ñu sol ko, mu woo di mën a tëgg, mu leen tëggloo sabar gu neex, yebal doom ji ni ko demal toog, ñu taal leen làmp yu leer, mu ne ko nag taril ma Alxuraan, mu toog foofay tari nag. Mu tari ba wàlli waa nga calbalam jaaxaan kat moom fayub làmpam, waaye bu araf gagee rek dina ko xam. Mu tari kam ba mu yegg jàkk gàq ci araf, mu ni mën naa faatu léegi, mat na. Xam nga arif billahi xultatun fii xuslatin, te jaxasoo yow te néew bi Sëriñ Tuubaa nekkul ci jaam jëm wàlli waa man loola ay Sëriñ Tuubaa mi defar wàlli yi nag. Moo tax xerawlu ci moom ak buuf ci péyib Yàlla bi di déglu ndigal ya, lu jëm ci jaam ñi mu segg, lu ñu àttan mu jox leen, lu ñu àttanul mu yenu. Lu jëm ci jaam ñi mu jox leen bu ñu ko àttanee, lu ñu àttanul mu yenu. Lu jëm ci ñoom ci xéewal mu seet, bu ñu ko àttanee mu jox leen, bu ñu àttanul mu téye ba ñu àttan ko. Xam nga dina am jamono yoo xëy ni ndaw bu yoree ay millions rek boo tuul léegi mu dóor nit, mbaa mu naa di nga gis ku naa jaaral ci tëli bi ma jaaral sa ko oto, te avocat rek la yaakaar. Te Sëriñ Tuubaa ne avocat bu àllaaxira ba gën a wóor. Xam nga kooku alal da koo xam, moo tax alal duñ ko jox ko rek. Waaw.
Kon kooku mooy sëriñ bi. Loolu mooy li mu def, dama ko junj noonu rek. Ku muñewul noonu nag mënu laa sant sa borom, te ku santul sa borom amoo dara loo joxe bay am dooleen. Kon nag alhamdulilahi sil maj di noo ngi sant Yàlla mi borom tedd nga, tey boroomu cant, tey borom aw tagg, tey buur boo xëy ni dafa wéet. Lan la wéetoo? Alkibriyaa u biridaa il kibriyaa yi, alkibriyaa wal asamatu ridaa yi, fa man naasa ani fii ima adxaltu fi naari wala ubali. Mu ne màgg day ak rëy, li ñuy wax personnalité, maa ko moom ni borom mbubb moomee mbubbam, nga xam ne borom tubéy bu jàngoo sol ne maa ko moom, ne ku xëccoo man ci yooyaar ma daaneel sawara te dara duma ci fekk. Mooy buur bu wéet ci ay meloy màgg ak ci meloy kowe, di koo xam ni mooy dëgëral tànnee fi gaay Yàlla ya, di leen jox doole muñ cim koom ak muñ ci ñàkk, di leen jox doole muñ ci wér ak doole muñ ci wéradi. Sëriñ Tuubaa nag ni am ak ñàkk man yëg siwul fi man, wér ak wéradi it yëg siwul fi man. Nee na fi ba nekkatu fi, nekkul nag kuy faatu. Moom moo bind ni yuhallimul hayyu la si laysa yamut ibaaduhu bi annani lastu amut. Waaw, dama doon liggéey daal, liggéey bi mat na ba ndab ya ñu may dencal fees na, amatuñ fu ñu ko denc. Yàlla ni ma dégsul gat del sil gàttandu jaam ñi. Waaw, yuhallimu dina xamal alhayyu la si laysa yamut, aji dund ji dul dee, xamal na ibaaduhu jaamam ñi bi annani naka man Sëriñ Tuubaa lastu amut, du ma koy faatu, damaa toxu rek. Te loolu la koy wan sëriñ bi altine, talaata, àllarba, maanaam àllarba, alxames, ajjuma, altine ba talaata ba àllarba, ñu fekk ko foofu mu joxe ndigal bind xaatimatul munaajaati bil xatti, teg ko ci dënn ba, ñu fekk deret yay yëngu, sëdit yay daw, yaram way raf na mu doon rafe. Mu ni ndigal li mooy jël leen yóbbu Tuubaa di barkeeloo, waaye góor na dellu na ca bureau ba. Kon nag sëriñ bi bul jéem a xam fu mu nekk. Gis nga boo amee soxla dawal dem fa barab ba fi ñu Sëriñ Tuubaa gi fii ndax ci ndaw ga mu faj say aajo, waaye mu ngi ca gàngu ni àddul xut yejidu nuy hinda malikin muqtadir kul walin lil jinaan yaftadir, moo ko bind. Moo tax nag mun la am ak ñàkk yëg ciwul fi man, dund ak dee yëg ciwul fi man, wopp ak wér yëg ciwul fi man. Ana lu tax loolu? Dafa jox Yàlla dëgg dëgg rububiyya. Gis nga, yaa rabbi in ahtaytanii fa sukru wa in manahta faridan wa sabru fal man huwa al ihtaahu xathan minka laa min siwaaka wa raditu anka. Du loolu la ko wax ci téere bu jox Mafaatihul Bisri wal Lamni wal Janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna bu mag ba. Mu ni am ak ñàkk laa yemale, dund ak dee laa yemale, wopp ak wér laa yemale, wéet ak wétliku laa yemale, ndax damaa yër lépp muy jóge ci kenn tama xes gërëm kooka mu gërëm ma, lu jóge fa moom neex na ma. Ñëw naa fa ba tegg mosuñu maa tàggee kenn, musta xaamee ku faatoog ku wér. Mu nga ci adratul xuds rek toog ni teg di xool mbir atul xadri, ne lépp luy daw ci dogal bi rek Yàlla xamal na ma loola. Boo doxee tuut di nga ko gis ci waxtaan, lépp luy daw ci dogal mbir atul xadri, Yàlla dafa am benn seetu boo xam ne ci la yëf yiy dawee, maanaam nga xëy ni dogal Yàlla yëpp ci lay daw. Kulla yawmin huwa fi sa'nin. Yooyey daw nag, gis nga li taxub liir bu juddoo di ngëb loxo ba, sëriñ bi nee na image ba, maanaam yóor ga, xel ma ca nekk, lumière leeru Yàlla ga ca nekk, ñu cofe ko ci haqiqatul muhammadiyya boobu may wax, branché ko ci moom muy dundal ruugi, dafa amagul benn tilim, amagul benn bàkkaar, moo tax muy gis ci adratu xut, muy bañ xam-xam boobu rëcc ko. Sëriñ bi ni moo tax bu liir juddoo ngëb loxo ba. Bu tàmbalee jàng ay wax nag di saaga ndeyam ak baayam ak a tooñ nit ñi,